Mbokk internet yu BGTV, maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag seen sista Amy Niang ngeen amaat nii. Tey nag dama seet si doomu Medina, macha Allah, tubaafaka. Dama seet si tàggatu yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi Alioune Dieye, doomu Medina bi. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo, nuyu gars yi ñi. Alioune, ziar naa la.
Waaw Ami, maa ngi lay ziyaara bu baax, di la baalu àq, di baalu àq mbokk internetu BG yëpp, di leen ziyaara bu baax waaye.
Alioune, ba nuyu nga mbokk internet yi, dama bëgg rek nga bëggal ñu tuuti balaa ñu commencé émission bi, ndax ku ne xam na la yow, ah, macha Allah, si tagg Seydina Mouhamed. Abal Alioune, bëggal ñu.
Salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-mukhtar fil khidami.
وصليا يا إلهي
wajziyan abadan, waaw.
أن محمدا المختار في الخدم.
Yonent bi wa Abdu Muttalibi min baxdu marra ila fatati zuhrata zati almajdi walkarami.
مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم.
waaw. Yonent bi min kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdilin raja'ul baraya yawma musda'ami.
من كل وصف حميد هذا أفعال
Yonent bi
دين رجاء البرايا يوم.
Ku ci sopp Yonent defal ni wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-mukhtar fil khidami.
وصليا يا إلهي وجزيا
Waaw, abadan, déggali.
أن محمد
Madana wal mukhtar fil khidami.
Macha Allah, neex na. Alioune, boo ñu mayee, boo ñu bégalee tuuti, en fait da ñuy wax tuuti rek sa jaar-jaar tuuti rek pour ñu ñuy seetaan ñi nga xamante ne xamuñu la.
Waaw soxna Ami, maa ngi lay bëggee waat bu baax. Yaakaar naa ne suma jaar-jaar moom mën nañu ne Medina laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Waaw, mosuma xam feneen foo xamante ne fii la. Waaw, mosuma xam feneen foo xamante ne rek yaakaar naa ne fii la. Sama enfance yëpp daanaka fii laa ko passé, fii laa jàngee, fii laa màggee, fii laa xàmmeewee. Lépp loo xamante ne wàllu tàggat daal, fii ci Medina lañ ma ko tàggatee nag, waaw.
Alioune, loolu moo la dugal si waay bi? Da nga jékki-jékki rek way wala passion la wala?
Waaw, li ma dugal ci way nag, yaakaar naa ne wax naa ko, waxaat ko, waxati ko, cofeel la rek, cofeel goo xamante ne yëg nañ ko ci yonent bi. Waaw, tax bi ñu demee ba xam ne aussi ne farata la ci bépp jullit ngay tagg yonent bi, moo tax ñu ne dañu bàyyi woon lépp rek dëgmal yonent bi di ko tagg, ndax Yàllaa ngi wax ci Alxuraan: yaa allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Nee na man ak suma ay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi, kon yéen julli leen ci yonent bi. Moo tax xam nga julli ci yonent bi moom amul pertement. Waaw, boo ci amul bénéfice rek am ci ay koom ak leneen ak leneen. Looloo tax ñun defuñu leneen loo xamante ne lu mooy tagg yonent bi, te cofeel gi ñu am ci yonent bi kese moo ñu ci dugal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Alioune, dañ gis ni léegi dañu bëri, koo gis moo ngi way, moo ngi tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais mun am na ñu ne tam affaire bi dafa yàqu, parce que léegi tàggkatu ñuy way, munuma si teg sax leneen, dañuy léegi dañ koy def business ba ut si ay ménageur. Loolu loo si mën a wax en tant que way sikarkat?
Waaw, en tant que sikarkat, ça dépend nag ci ñi nga xamante ne tamit noonu la gars yi di sikare.
Waaw, lépp loo xamante ne da nga koy def te jaamu Yàlla kese yëkkati la ci, yaakaar naa ne jarul business, parce que li nga ciy ut noonu, maanaam yonent bi moo ëpp loolu. Waaw, yaakaar naa ne da ngay toog nii sax doo dem programme, doo am dara, yonent bi boole la ak nitam mu ñëw teral la, nga am loo xamante ne boo demoon ci programme ba doo ko fa am. Kon maanaam wàkkirlu boobu noonu ñu wàkkirlu ci Yàlla di kennal yonent bi, yaakaar naa ne loolu moo ëpp fuuf ñi nga xamante ne nag noonu la ko sama yeneen mbokk yi di defee comme di. Mais nag liggéey boo gis rek tamit dafa laaj organisation. Waaw, xam nga tamit gars yi dañuy favoriser ñi nga xamante ne dañu nekk ci weneen wàll bi, ñoom ñu organiser seen yëf ba mu baax. Léegi ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci li gën a baax, bu ñu organiser ñu ne dafa am luñ ci rax, fekk raxuñu ci dara, organisation bu normal la rek. Man noonu aussi laa ko gisee pour ñeneen ñi koy def. Ma yaakaar ne dañu organiser wu rek, parce que lépp loo gis tam dafa laaj organisation, laaj na artiste bi nga xamante ne xam nga dañuy considérer comme artiste. Artiste bi tamit wër na am manager. Artiste bi tamit du ku nekk rek ku jug rek mën a am accès si moom directement pour muy waxaale ay programme ak yooyu. Jaadu na tamit nga am koo xamante ne sa mag la wala sa frère la, mën nañ ko bañ a tuddee manager sax, koo xamante ne aussi buñ la nee kar nga ne non wool diw. Waaw, parce que aussi nit naan wat gaal ak yéego, booy ànd ak ay nit aussi dafay laaj ngeen di communiquer bu baax. Peut-être nag ki nga xamante ne moo yor sa wàllu di nga communiquer ak moom bu baax ba nga xamante ne daal réeroo du am. Man daal dama ko ja en grosso modo dama jàpp ne organisation la rek, mais du leneen quoi.
Kon Alioune, mun na ne yow da nga am manager wala?
Waaw, man du ma ne dama am manager, mais am naa koo xamante ne mooy suma mag, koo xamante ne yu bëri ci moom lay jaar, ci boo xamante ne xamantew ma ak yow bu baax, mais bu dee dama séq ak yow kóllëre, kóllëre démb, du ma wax manager, du ma wax dara, fayeeku ma, laaju ma paas, laaju ma dara. Boo amee sa programme wax ma ko, damay ñëw defaral la ci li nga bëgg. Soo paree, li nga xamante ne moom la sa xol attan ngir nga jox ma ko mooy yóbbu ko, ma jël ko yóbbu ko, maak ñi ma àndal ñu séddoo ko. Luñ ci am rek dañu koy doyloo.
Alioune, fan la toll? Ubbi na album, génn na album, wala génn na nga ay son wala ay single, foo toll?
Waaw, répertoire bi bëri na nag, waaye daanaka xam nga dañu tënku nekk ay taalibe, te à chaque fois rek taalibe même ndigal rek la fay lay xaar. Bëgguñu def loo xamante ne jiitu kilifa yi buñ ko génnewee ñu xool ñu xam ne seen njaboot moo génnee lii, waaye bi mu koy génnee kat waxuñu leen ci dara. Looloo tax ñu ngi waxtaan ak sëriñ yi di leen ci wax à chaque fois, mais ñoom boobu ba léegi xam nga rek boo yoree njaboot gu sew ñoom ñoo lay defloo ndànk di la defloo ndànk, mais li nekk ci bopp yi bëri na tellement mënuñu ko sax def ci album ndax bëri macha wallaahi waaw.
Alioune, gis nañ léegi waykat yi ay jaaytaar lañu, ñii dañuy tus nga li, ñii di crayon, xeesal bi sax am na ci Alioune. Loolu léegi loo ci wax?
Ah.
Alioune, li ma lay laaj xam nga ni am na de, bu reetaan. Non, non, sama émission la, su ma la laajee rek da ngay wax li ma lay wax am na. Jaay taar bi, xeesal bi, crayon, tusngal bi, ah Alioune, wax si bokk pour ñi ñuy seetaan.
Waaw, loolu moom ci góor waxam nga jigéen buy xeesal sax dana ko aaye, waxatuma la góor boo xamante ne dafay xeesal. Tusngalu
ku def teint def ba mu baax, waaw, jaay taar.
Puudaru, waaw, mais affaire yooyu noonu nag ma yaakaar ne yooyu pour jigéen la. Waaw, gis nga góor bu dee dafa am ci loo nekk, jarul ngay wanewu ci ay puudaroog ay diwoog yooyu pour nit ñi di la ràññee wala di la xam wala xale jigéen ñi di la toppoo yooyu noonu, yooyu jaru ko. Yaakaar naa ne boo nekkee ci li nga nekk sellal rek, leer googu noonu ngay xëcc dina ñëw ci yow, parce que leeru xol moo gën leer gi ngay dem di diwoog di puudaroog yooyu. Maanaam leeru zikar gi ngay zikar, leer googu rek bu la jàppee loolu leneen la.
Alioune, est-ce que loolu ànd na?
Lan si?
Loolu mënul ànd, bëgg di tagg macha Allah Seydina Mohamed, ba pare bëgg di incarner fii di yëkkati ay mbagg, loolu àndul Alioune.
Non, yëkkati ay mbagg la moo tax àndul? Non, loolu yëkkati ay mbagg.
Wala si bëgg sa bopp la.
Voilà, loolu mooy li ma la doon wax sànq rek. Gis nga maanaam ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci li gën a baax, tagg yonent bi amul lu ko gën a baax. Maanaam ñun suñu yëkkatee suñu mbagg wala ñu sañse grand boubou dox ndànk sax ñu ne ñii dañu waane, dañu soof, mais bu ko keneen ki nekk si feneen defee ñu may nañ ko ko quoi. Et pourtant ñun ñoo ko gën a mérité, ñun ñoo ko gën a yeyoo, parce que ñun ñooy tagg ki nga xamante ne moo tax lépp am. Yàlla nee na binduma dara ngir dara, lépp li ma bind yonent bi moo tax ñun ñuy tagg yonent bi. Lu ñu def duñ ñu ko may, lu ñu def ñu Sës ñu ci miir bi, mais bu ko ñeneen defee ñu pardonné leen ko. Loolu tamit da ngay xalaat tamit réew mi moo xaw a doy waar rek, kenn xamul ban réew la ñu nekk, mais doy na waar daal, parce que ñun daal gars yi mayuñu ñu dara, lu ñu def rek ñu wax.
Aliou, ñu ñëw ci conférence yi, ren amul. Ah, affaire bi métti na, ndax yéen mun naa ne période bi mooy seen période. Jàng yi danaan bëri, conférence yi bëri, macha Allah, mais ak maladie bi nii amul, ak coronavirus bi, festival Salam sax ren amul. Waaw, loolu fu ñu wax ni si ñaari moo rek.
Waaw, déjà wala d'abord alhamdulilah, dañuy sant Yàlla, parce que dañuy jàpp ne ñun ay jaam lañu kese, Yàlla mooy buur. Li mu def ci ay jaamam rek mooy li gën. Ñu ngi koy ñaan nag, moom mi nga xamante ne mooy buur, lu am moo ko amal, moo fi wàccee feebar bi. Bu ko fi bàyyee du ko wàññi dara, bu ko fi jëlee it wàññiwul, yokkul dara ci nguuram. Ñu ngi koy ñaan rek ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke shahru ramadan al mubarak bi, mu jëleel ñu ko fi, parce que mu ngi metti, waaye ñu ngi koy nangu nag, parce que ay jaam lañu. Metti na aussi ci ñi nga xamante ne mooy ñun ñi nga xamante ne période bi daanaka mënoon nañ ne mooy sunu période, ndax conférence yi semaine bu nekk da ngay am trois conférences, ah, jàpp quatre, lépp muy ay programme yoo xamante ne dañu ko daan def. Waaye ren Yàlla gis ne coronavirus bi moo tax ba amul. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, mais metti na aussi ci ñi nga xamante ne mooy ñu ñii te amuñu kenn koo xamante ne jàpp mu ngi ñuy jàppale. Metti na trop. Boo demee ci ñi nga xamante ne mooy maire yi, maire commune yi, jàppalew ñu ñi nga xamante ne ñooy tagg yonent bi yi nekk ci gox yi, jàppalew ñu leen benn yoon. Boo demee ci autorité yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox yi aussi, jàppalew ñu ñuy tagg yonent bi, ndax boobu ba léegi kenn gersu leen. Ñu ngi gersu artistes yi, ñu ngi gersu tëggkat yi, ñu ngi gersu baalkat yi, waaye ñu ñi nga xamante ne ñu ngi ci yonent bi daal gersu ñu. Bu dee damay jël référence fi nga xam loolu, te période bi seen période la, ay 15 programme lañ daan am, mën a dimbali seen ay njaboot, te ku si nekk am na ay doom yu sew, am na jabar, mais boobu ba léegi ñoom ñu ngi toog. Waaw, boo gisee nag man ma wax ko, dafa fekk ne ñoom peut-être ñoo ma gën a féetee mag, ay kilifa lañu, mënuñu lii ma ci mën nii, ñoom mënuñu ko ci. Moo tax rek ma bëgg a porter la voix pour waxal leen ñoom ne ñi nga xamante ne ñoo dëkk fi au niveau de la Médina, maire bi ak Cheikh Ba mi nga xamante ne ñoom ñoo ci gën a ràññee ko, nañu gersu ñi nga xamante ne ñooy tagg yonent bi nekk fii biir Médina.
Ndax période bi sa période la woon, si la xaalis bi doon, kon fu mu ne nii ana xaalis bi amul de wala? Ana génn waxal na ndax am na loo jënd, Aliou.
Waaw, période bi ñu ngi sant Yàlla rek, ñu ngi sant Yàlla rek, parce que aussi xam nga ñun bu weesoo tagg yonent bi ñuy tagg yonent bi, ay boy Médina lañ, mais aussi ay guerrier lañ nag, dañuy jug di ñafe, ñuy jug di ñafe, parce que booy seet fii nii ñu def daara ji bi nii, nga gis lee café nii, man maa fiy jaay. Waaw, peut-être nag bi Bamba Fall pavé fii ba tey dafa autorisé wul woon pour ñuy jaay, mais fii man maa fiy jaay pour wan la ne man du ci tagg yonent bi rek laa yem. Man damay jug di ñafeel sam bopp, di amal sam bopp li may amal sama bopp. Xaaruma pour am programme pour am xaalis, non non.
Aliou, ñu gis tamit waykat yi, ah, dañuy jógee, dañuy way, dañuy jóge ci ay jàng léegi dem di way ay musique. Loolu bëri na fi léegi, Aliou. Ñi nga xamante ne dañuy way musique, jékki dañuy way sikar, nekk ay sikarkat, way jékki-jékki arrêté ko dem def musique. Musique bi moo war a dina dox wala?
Ah, loolu doy ku ko def de, dama yaakaar ne li nga doon wax ci li nga yëg ci yonent bi moo des rek. Liñ naan la mu saf kaka ma ca ka xam. Gis nga boo ko ñamee dëggantaan ba taxamte ko doo xalaata def leneen, parce que dafa doy sëkk ngay tagg yonent bi yem ci. Waaye nag boo bëggee bàyyi yonent bi ne da ngay dem si musique ba, maanaam yow peut-être xaalis wala showbiz moo la gën a tax a jóg. Waaw, parce que am na si ñoo xamante ne aussi siiw wala comme ni nga ko doon waxee sànq, xale yu jigéen ji dar leen, peut-être ñoom moo leen ciy dugal, wala aussi ñu dem rek. Xam nga, gis nga tagg yonent bi tamit, naa la laaj, naa la wax benn affaire. Dafa bu dee da ngay tagg yonent bi dëggantaan, pare na saay dafa am ñoo xamante ne olofal rek la ñu mën. Am na ñoo xamante ne dañuy gëstu si téere yi. Gëstu téere yi nag, bu dee dala soof, bu dee dafa xaw a metti da bokk ci yow, yow da ngay préférer nga dem viré ji ci leneen. Boo gisee ñu si bëri, looloo tax ñuy xumbal xumbal bu bëri. Waaw, téere yi moom, xam nga rek booy tagg yonent bi aussi foog nga ciy ñemee sëgg di ci gëstu bu baax, donte nag kenn mënul peek lépp, kenn mënul peek téere, mais da ngay jéem a xool li nga xamante ne moom nga ci mën a xam, nga xam ko ci. Waaw, Waaw, mais man nag contre naa ku njëkkee yonent bi après ne da ngay dem musique quoi. Man contre naa loolu trop. Man moom loolu ànduma ci, sama xol neexu ci. Li la ci dugal lu ko ëpp mu ngi fële. Peut-être nag da nga yàkkamti. Te ki nga xamante ne moom moo war a waxtaanee sëriñam, ki war a waxtaanee moom sëriñam ne diw sama sëriñ de ku ko tëkkaleeg diw. Ah mais yow indi nga problème ñaar ñiy waxtaan. Mais sëriñ yi dañu bind ay ñàngale. Xam nga ñàngale lan? Julli nii lañ koy defee, farata julli. Gis nga gars yi nga xamante ne ñooy nekk ci internet yi di statut ak affaire yooyu noonu, ku ci bind diw amul morom, nee ko luy farata jàpp wala farata julli, du la ko wax. Te sëriñ yi loolu lañ njëkk a jàngale. Sëriñ Touba dafa jullee jullee julli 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 julli, gars yi dugal ko ci bato di ko yóbbu, waxtu julli jot, waa ji ne ko boo julliwul di nga tooñ sa borom, te boo jullee sama gaal sama bato tooñ ma man, te man sa morom laa, te Yàlla nee na bul tooñ sa borom, bul tooñ sa morom. Mais mu sànni der bi wàcc si géej gi julli. Loolu la moo ko nangul, la moo ko may nangul gi mu nangul suñu borom ak gëm gi mu gëm suñu borom. Ma ne kon kooku féewalewul, xam na lii róolu jullit. Maam Cheikh Seydi Hadj Malick noonu, maam Boukounta noonu, Baye Ibrahima Niass noonu, Cheikhu Thiénaba noonu. Mais ñun taalibe yi nag ñoo màgg gëlëm, xamuñu li ñuy def lan la. Ñun ñoo féewale ak ñi nga xamante ne ñooy wax. Mais man moom wax dëgg Yàlla, émission boo xamante ne tey da ngay woo diw, may ko temps de parole 2 heures de temps, mu wax si sëriñam waa ay xar baaxam, kee beneen kii bi nga woowaat keneen, woowaat keneen. Peut-être ñoom tamit seen liggéey rek la ñuy def, waaw. Mais ñi nga xamante ne la ñuy woo, ñoom ñoo war a xool li ñuy wax lan la. Mën nga waxtaan ba pare te doone diw du moroomu diw. Man mën naa, mais waxtaan yi du jeex. Téere yi xoolal, ay téere téere la ñu bind. Damay jël, damay wax benn comme démb Gana Messere bi mu ibiteelu waxtaanam, mais mu ngi waxtaan, maanaam wax loolu mënoon na ko téye 5 heures de temps ba waxtaan bi di jeex. Li Cheikh Ahmadou Bamba wax yonent bi yëpp du jeex. Non, du jeex ci guddi googu. Guddi gi tey gi ñu demaat ci du jeexaat. Boo demee Seydi Hadji Malick, li mu wax si xilaas bi ci yonent bi, mais du jeex. Gars yi mën nañ ko gàmmoo 20 jours du jeex. Mais ku si nekk boo ñëwee, est-ce que doo wax ci loolu, wax ni mu daan yaree, nga bañ a ne diw du moroom diw daal. Sëriñ yi nekk Sénégal yëpp wala sëriñ yi si àdduna bi yëpp, diw du seen morom. Te loolu boo ko defee, man Tidiane, boo waxee loolu, yow murit, mais man du ma ci ànd. Te fi ma toog laay toog noonu. Am na ñoo xamante ne duñu nekk di moom. Mais nag ñun dama lay dam boo jàppee werdu Cheikh Sidi Ahmada Tidiane, waroo ŋàññi, waroo ŋàññi, waroo tuutal, waroo diiŋat benn waliyu. Moo tax ku toog si télé bi, man loo wax mën naa ko dégg, du ma def dara.
Mais ñi ci joxe teraanga di mën a ay oto ay nangam.
Di compter xaalis yi.
Ñi nga xamante ne ñi ciy baatare ci ñiy jàng. Jàngkat yi.
Joxe ay oto lu nañ fu mu nekk nii ñoo ko ci wax.
Ah, loolu kay lu baax la. Ñoo yeyoo loolu. Gis nga ñiy waxtaanee mag ñi ak ñiy waxtaanee yonent bi ñoo yeyoo loolu. Waaw, mais yéen amul ku fi sant Seck day dem Grand Théâtre, mu ñu taxaw baatare ko, may ko oto. Ah, gis nga ko, am na ku fi sant Diop kuy way dañ koy baatare su demee soirée bi te mais way àdduna lay way. Mais lu tax kooku war a mën a mérité wala yeyoo ay way ay baatare ak am oto, te ñi nga xamante ne ñooy wax mag ñi ak ñiy wax yonent bi mérité wuñu loolu? Loolu kay lu baax la. Loolu du ngi sël de, loolu lu baax a baax la. Bu dee ngis sël la sax, yiw lañ ciy am ndax ki tax ñu koy def.
Gis nañu tamit, Alioune, jumaa yi Macky Sall waxoon nañ ko tëj ndax feebar bi. Jékki-jékki waat ne nañ ko ubbi, mais am na ñi nga xamante ne nangu nañu ubbi, mais am na comme grande mosquée, am na ñoo xamante ne nanguwuñu ubbi. Yow ban message ngay lancé loolu pour jumaa yi? Parce que gëj nañu dañuy noddi rek, mun naa ni daal julli sax gëj na am, ndax ku nekk sa kër ngay julli.
Déglu naa ñaari wax. Bi ci njëkk mooy ki nga xamante ne mooy am na sama benn sëriñ bu ma déglu, mu ne ngant bi taxaw ñu tëj jàkk yi mu ngi fi jógee gu fi. Kon bu ñu tëjee jàkk yi dem julli ji rek, bàkkaar lay doon ci ñun, ndax ngant boobu noonu jógee gu fi, feebar bi mu ngi fi ba tey. Dëgg loolu du dëgg? Mu ngi fi ba tey. Beneen bi mooy Diggat naa keneen ku wax ne gis nga jumaa yi wala jàkk yi, ñi nga xamante ne tijji nañu di julli, ñu ngi ci dëgg. Ñi nga xamante ni tijjiwuñu, julliwuñu, ñu ngi ci dëgg. Kon ñoom ñëpp ñu ngi ci dëgg. Ñi nga xamante ne dañu bañ a julli ji, dañu ragal feebar bi dal leen. Ñi nga xamante ne ñu ngi julli ji, ñoom organiser nañ ko bay def à distance ba yaakaar ne feebar bi du leen fa fekk. Kon ñoom ñëpp ñu ngi ci kii. Ñu ngi président Macky Sall, peut-être, je ne sais pas, xaw ma pression la, xaw ma yërëm gi mu yërëm askanam, je ne sais pas, xaw ma nu ma ko mën a tuddee, waaye daal jàpp nañ ne def na li nga xamante ne tamit loolu la waroon def, parce que nit tamit, président, xaaroo lu dul sa askan soxla dara nga defal leen ko. Askan wi ñoo doon jooytu marché yi waruñu ko tëj, jàkk yi waruñu ko tëj, nangam ak nangam, mais def na effort, tijji na, fexe na ba 6 sur 7 mu tijji marché yi. Jumaa yi nga xamante ne ak jàkk yi tëj nañ ko. Léegi nag biir jàkk yi ak biir jumaa yi dafa am ay responsable, mooy ay imam. Ici au niveau de la Médina wala au niveau de Dakar boog, ñu baal ma, imam Alioune Samb, ah, moom wax na ne du tijji grande mosquée, du ñu ci julli parce que feebar bi mu ngi fi ba tey. Serigne Dakar Ablahi Matar Diop, ma koy nuyoo passage, moom tamit nee na mu ngi ñaan ñi nga xamante ne xam nga mooy chef suprême de tous les lébu, defe naa noonu lañ koy waxee. Waa lébu, nee na moom imaam yi nga xamante ne mooy fukki penc yeeg ñaari, Sanca baak Cëriñ ak Mbàkkan ak Mbot ak yeneen ak yeneen yëpp, nee na moom mu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ñu bañ a tijji parce que feebar mu ngi fa ba tey. Peut-être mooy tamit li ma la wax rek, mooy le président Macky Sall def na li mu war a def, mais aussi am na ñi nga xamante ne, parce que tamit kër gi, kër gu nekk am na kilifa, te kër yi nag kilifa yi ñooy joxe dépense, ñooy décider. Tey ji imam bi bu génnul julli ji, kenn du julli. Waaw, loolu aussi te ñoom imam yi nag ñu ci bëri nee nañ du ñu julli ji. Loolu nag ñoom la concerné, waaye président bi daal def na li mu waroon def. Ñu nit ay lantinoor lañ rek, du ñu tee diw. Saa bu ñu tijjee ñu dem julli ji, bu ñu tijjiwul rek ñu julli ci biir kër yi bu soobee Yàlla.
Macha Allah, l'émission tire à sa fin. Waxtaan bi neex na, Alioune, mais mun nga ñu wax tuuti rek sa ay projet, parce que am nga loo doon def temps yi publicité, di ko lancé, di ko waajal, mais feebar bi moo taxoon nga arrêté yëpp. Mun nga ñu wax tuuti rek sa ay projet?
Waaw, 4 avril la woon, ma ànd si woon ak Lamtazal Family, ñu waroon def benn nuit du zikr spécial Nabi. Waaw, ñu ngi ko tuddee woon monsieur le maire Bamba Fall, moo nekkoon parrain d'honneur bi, waaye Yàlla dogal ak corona bi nii mujjul am. Waaye ñu ngi koy sante Yàlla bu baax, incha Allahu rabbi, di ñaan Yàlla bu fi jugee rek, incha Allah dañ koy attaqué waat, parce que nekk na loo xamante ne mu ngi suñu biir xel te bàyyiwuñu ko benn yoon, incha Allah.
Allez, ñi ngi remercier ce mot de la fin yooyu, parce que émission bi ñoo ngi koy tëj.
Waaw.
Waxtaan bëgguñu woon mu jeex nag, waaye nag incha Allah ba beneen yoon ñi ngi remercier ak yooyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen remercier si opportunité bi ngeen ma may, waa BG TV. Ah, Ami Niang ak Buur, maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen ñaanal Yàlla aussi télé bi dem nekk télé bu gën a gën a rëy Sénégal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barki Seydina Mohamed. Am na satisfaction, contentement bu rëy ci dalal bi ngeen ma dalal tey jii nii. Dëgg Yàlla, maa ngi aussi nuyu suma famille, suma papa ak sumay bàjjen yi nekk ci kër gi, suma ay mag, di leen ziyaara bu baax, ak daayira soppi Serigne Mansour bi nga xamante ne fa laa bokk, ndax ñoo ma teete. Maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp.
Mbokk internet yu BG TV, nee naa leen nag dafa am loo xamante ni foog ma defaral ma ko, mais nag balaa may ñëw ci loolu damay leen ñu nuyu, ah, di leen béggee, di leen wax man leen jox beneen rendez-vous ak beneen émission ak Ami Niang. Di remercier Buur, di remercier sama caméraman bi Waagaan, di leen jox rendez-vous rek ak beneen émission ak Ami Niang. Mais nag balaa may tëj, ah, dafa am loo xamante ne fu mu nekk nii moo yëngal àdduna. Moom bu yuuxoo rek sama xol bi day sedd. Alioune, wawaraar bi, ah, dama bëggoon da nga yuuxu ko pour ñu ñuy seetaan.
Maam Khalifa, maam Khalifa, maam Khalifa Babacar Kii ni mu gore ni la maano Khalifa.
Si jël. Babacar Si jël.
Ci maam Khalifa, maam Khalifa, maam Khalifa.
Babacar Si jël.
Kii ni mu gore ni la maano Khalifa.
Babacar Si jël na.
Alxaaji Mansour borom bal xaw mi fii Muhammadu Mansour.
Jatuwa. Ganu ufal baayam wal baayam.
Mooy baayu sëñ Mbay Mansour.
Ganu ufal baayam.
Ay araftul wara sharqan wa garban wala ara ka misli fatal Mansour fi sairil wara.
Iza sabaxa al akwaamu yawman ilal ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara wal wara Mamadou Mansour.
yawma yakunu Góor ga nu uufal ba.
Ne Alaaji Bay Sëñ Mbay Mansour.
Góor ga ca gannaaw.
Wax leen Mamadou, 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 Mamadou Mansour. Yeye Mamadou, Mamadou, Mamadou Mansour.
Góor ga nu uufal ba.
Aci rango na diine ji. Yaa rango ngor ga ca Maodo muñ ba yaa mujibal xawmi soodin wal bayaade Muhammadu Mansour.
Góor ga nu uufal ba.
Kon nag araftul wara sharxan, ay araftul wara sharxan wa garban wala ara kamisli fatal Mansour fi sairil wara iza sabaxal akwaamu yawman ilal ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara Mamadou Mansour.